Yéen a ngi fii si Ndaayaan, place boo xam ni tabaarakallahu, xam ku nekk xam na Ndaayaan fi mu nekk, nekk place boo xam ni place bu barkeelu la. Cheikh El Hadj Omarul Fouti yi moo fi jaar yoon, ñëwoon doon fi jaamu Yàlla, waaye nag jaamu Yàlla rek moo ko fi indi woon. Moo tax ñu ñëwoon di barkeelu, ndax mag ñi fu ñu jaar rek, soo fa jaaree da ngay xam ni barke wàcc na fa. Moo tax Yàlla tàggat nit ñi ñu fi ñëw fi tey di fi barkeelu. Ñu ànd seeg nag waa Ndaayaan yëpp, tabaarakallahu, ñoom seen taxawaay si Abdoul Aziz, ñoom association jàppoo liggéey Ndaayaan, daayira Cheikh Omar. Kon nag dañ ñëw nañ fi di màggal daal Yàlla ci noog ci place boo xam ne Cheikh El Hadj Omar moo fi jaar. Cheikh Omar Fouti nag ku nekk xam na ko, ku nekk xam na li mu liggéey ci réew mi. Ci wàllu actualité, nit ñu baax ñi ku nekk tàgg na ko, mel ne sëñ Babacar, ku mel ne Cheikh maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ku mel ne Seydi Hadj Malick. Ñooñu ñoo nekkal nit, ñoo nekkal Yàlla ci kaw suuf. Suñu mag yi, magu réew mi, ku leen fi bàyyi perte nga, ndax ñoom ñooy lépp, ñoo fi teewal Yàlla. Kon nag su ko defee ñu occasion la pour ñu dëgëraat suñu pas-pas ci suñu mag ñi, xam ni li ñuy woote si lañ nekk, te su nekk ak ñoom itam ñu nekk seeg yow. Kon nag ñu ngi ñëw fii tey, tabaarakallahu, dundalaat lislaam, dundalaat diine, waaye nag magnifié waat liggéeyu Cheikh El Hadj Omarul Fouti. Waaw, daaw bi sax moo feeñ, waaye liñ fa yàgg na. Édition yi am nañ fi, édition yi ñu fi def fa tabaarakallah, mais daaw moo gën a feeñ, ndax waa Ndaayaan yi dañu dajaloo, ñu ànd ak ñoom ci bëgg, dañu bëgg dorénavant place bi nekk un tourisme religieux, ndax place su barkeelu la. Waaw, ni ñuy ziare place yu tedd yi, place bi ci la bokk. Moo tax dorénavant dañu bëgg incha Allah mu nekk déwén, dañuy ñaan Yàlla mu nekk 3 fan incha Allahu taala, suñu Yàlla mayee fekkek tal, ndax place la boo xam ne ku fi ñëw Yàlla nangu sa ñaan, ku fi wut si dara tamit Yàlla nangu ko. Waaw, dafa laqatu woon nag, waaye léegi Yàlla fa te feeñal na ko, ndax déclenché na kii bi ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.